Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñëwati nañ ci sun silsila bi ñu tàmbale woon te tudde woon ko aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya. Fan yi ne ñu ngi woon ci al imam Shafii. Keroog indi woon nañ benn asar bu ko mushabbiha yi askan te wérut. Tey jii itam ñu ngi indiwaat beneen asar boo xam ne ñu ngi ko koy askan te wérut. Mooy daa wax ne wax ji nga xam ne daal moom la ñuy wax ci sunna si nga xam ne man ci laa nekk te fekk ci samay àndandoo ñi nga xam ne ñooy ahlul hadis, ñi nga xam ne gis naa leen te jël ci ñoom ku ci mel Sufyaan ak Malik ak ñu dul ñoom ñaar. Loola mooy lan? Mooy saxal seere ne kenn du buur kur di Yàlla, saxal itam ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent bi Yàlla, saxal ne itam Yàlla mi ngi ci aras ci asamaanam si, day jege mbindeef yi nu mu ko neexe, Yàlla day wàcc ba ci asamaani àdduna si nu mu ko soobe. Loolu lañ wax ne moom la al imaam Shafii wax. Ànd ak ne wax ji sax di bu dee ci ahlu sunna mën nañ koo dégg déggin wu sell, bal sax am na ci ñoom ñuy wax lu mel nii léeg-léeg seen téere yi, même ñu mujj ñi, waaye firi ko firi koo xam ne da ngay xam ne jubluwuñ ca la wahaabi yi wax. Waaye gaa yi ñoom dañoo bëgg a wax ne al imam Shafii daa wax ne Yàlla ma nga ci kaw aras. Ñoom loolu lañ ko bëgg a dégg, jëm Yàlla ji moo ne ci jëm ji ñuy wax aras. Ànd ak ne bu wéroon sax xayru musallamin bihi ne loolu la ci nam, te loolu it am nañ ci firnde, waaye asar bi daa wérut sax nag. Boo demee ci al uluwu ba al imaamu Dahabi indi na ko tut, waaye wane ne itam wérut, nee na wa isnaaduhuma waahin, mook ba ko njëkk. Kon al imaamu Dahabi tadaif na ko, waaye li muy wéradi wéradi teewut gaa ñi ñoo seeni sëriñ di ko toxal ci seeni téere di ko tegtaloo, di wane ne noog al imaamu Shafii ñoo bokk pas-pas. Boo demee ci ijtimaaul juyush al islamiyya bu Ibnul Qayyim andi na ko. Ñu mujj ñi sax ñu ci bari bari indi nañ ko seen téere, ko ci mel at-Tuwayjiri ci téereem bi ñuy wax isbaatu uluwillahi wa mubayanatihi li xalqi. Ñëw na ci seen téere bi nga wahaabi yi leen jiitu tuuti itam indi nañ ko. Boo demee ci ad-Durar Saniya, da ngay gis ne indi nañ ko. Waaye kon du asar bu wér comme ni ko al imaamu Zahabi waxee. Waaye ànd ak loolu lépp, ñoom tey mel ni boo amut foo jàpp lu ne danga ci jàpp. Dañuy wax naa kuy lab lu ñàkk solo lu mu gis rek dina ci jéem a ngëb, ndax defe ne loolu dana ko xettali. Xam nga boo indi ab pas-pas, ahlu sunna song la ne li lii wérut, faaw nga sosal ay kilifa, ndax boo ngir mën a défendre xëy na li nga ne, ndax faaw nga yoxamte ko. Ku jotul nag toujours noonu lay def, day jéem a yoxamte ko, wane ne man maag diwa ànd, man maag diwa ànd. Fi ne boo seetloo ko ci jamono yi ne day seet ñi ñu baax muy jéem a bokk ak ñoom. Loolu mandarga ci li ne bokk na ci mandarga yi wane ne waa ji fi mu jàpp wérut, ndax ña ci jàpp seen coow bëriwut. Ñi nga xam ne ñoo jàpp ci la asalafu saalix newoon seen coow bëriwut. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañoo ne ci loo xam ne ahlu sunna néew ñu ci jamonoy asalaf mosuñu caane, jamonoy ñi topp ci ñoom ci ahlu sunna mosuñu caane, boo ca nekkee faaw sa coow bari, ku ne danga ko tuumal. Indi woon naa fi asar defe naa barki démb boo xam ne dañ ko doon tuumaal al imam Shafii, boo xam ne wane woon naa ne boo xam ne tadaif nañ ko. Tey jii itam beneen a ngi nii, al imaamu Dahabi tadaif na ko. Xam naa itam danañ indiwaat beneen boo xam ne itam ngeen gisaat ne daif la ci al imaamu Shafii. Day mel ni ñetti fan yi ci lañ nekk. Xam naa bu muy suba dañ indiwaat beneen bu ñu koy askan tamit ci xeet yu mel nii. Noonu lañ ko bëgg a toppee asalaf saalix gi ñuy tuumaal, ñu wane ne lañ leen di tuumaal wéru ci silsila bi. Loolu nag dëppoowut ak ashariatul islamiyya, te asharia dëgënalut ngay askan nit loo xam ne amu ci ay firnde yu wane ne moo ko wax, te jamono yi ne nga di ko askan. Te lii nag ni wasaaru ci téere yi sax daa jaruut moom wax ji bokk na ci li ñuy sukkandikoo naa noo ko salaf saalix a dëppoo pas-pas. Buñ koy wax ci seen téere yi dañuy indi li wane ne Shafii yi itam noo dëppoo. Loolu nag ci xeetu yu xamte ko yi nga xam ne ndaama yi ñu ngi koy def ci la bokk.
Bismillahi arrahmani irrahim.